Tey nag vidéo bu ñu tiis lay doon, ndax kii ñuy wax wax ci moom yombul, muy Baye Djily Mbaye, kilifa diine gi, Baye Djily Mbaye homme d'affaires bi, Baye Djily Mbaye opérateur économique bi nga xam ne marqué na histoire am Sénégal ci atum 1970 jàpp 90 91. Moom Baye Djily Mbaye mi ngi ganee àdduna fii si diwaanu Louga ci atum 1926, mi ngi génn àdduna 91, dund ci lu war 64 ans, 65 ans. Waajuram bu góor mi ngi doon Maam Seex Mbay, waajuram bu jigéen Soxna Xari Touré, magam mi ngi doon Serigne Sam Mbay. Baye Djily Mbaye mi ngi jàngi Alquran fee sa daaray Kokki. Kër officiel am bi Baye Djily Mbaye mi ngi ko amee woon fee sa diwaanu Louga. Marqué na histoire am nag ci Louga lu kenn dootul fàtte, ndax fête l'indépendance 1982 4 avril fexe na bañ amalee ko fee sa diwaanu Louga. Ku kenn dootul fàtte mooy
Baye Djily Mbaye. Baye Djily Mbaye jot naa yëngu ci mbirum baana baana, maanaam jënd di jaayaat. Jaar na fu mel ne Kaolack, waaye jaar na fu mel ne Diourbel ak yeneen réew yi ci biir Sénégal. Baye Djily Mbaye, réew mi njëkk a dem ci réew yi Afrique yi moo di Guinée. Ba mbir mi commencé dëgër ci la ñibbisiwaat, dugg xalwa lu toll ci 3 at di jaamu Yàlla. Nee nañ jàng na fa lu toll ci 1500 kaamilu Alquran. Ba mu jugee ci loolu taxul mu bàyyi benn yoon. Jaar na fu ci mel ne réewum Mali, Sierra Leone ak Tchad ak Côte d'Ivoire. Nekkoon na xaritu ki nga xam ne mooy Houphouët-Boigny, di président bu Côte d'Ivoire. Première daje bi mu amal moo ak moom sax, nee nañ doon na sàkku ci moom mu lebal ko benn somme bi ci xaalis mu mën a def commerce. Ba mu defee commerce ba ñëwaat, Baye Djily Mbaye jox na ko ko ba tegal ko ci lu toll ci 50 000. Moom loolu yéem ko lool, mu bëgg yëkkati lu toll ci 50 millions may ko Baye Djily. Baye Djily ne ko déet, lii indi ma fi woon. Ci yar yi ak teggin ya, Baye Djily jël na ci lu toll ci benn béye bu 10 000 francs. Baye Djily Mbaye nekkoon na ku am relation bu rafet ak président Afrique yi, ku ci mel ne Sékou Touré, Omar Bongo, président bu Tchad, Niger ak Nigéria. Ki nga xam ne mooy Houphouët-Boigny, président bu Côte d'Ivoire, nekkoon na tamit xaritam loolu. Baye Djily dalal na ko ñaari yoon sax ci palais bi. Nekkoon na xaritu Hassan II, nekkoon buur bu Maroc. Nekkoon na tamit xaritu cinquième buur bu Arabie Saoudi, muy Fahd bin Abdul Aziz, bi nga xam ne moom lañ tuddee côté hôtel King Fahd Palace. Hôtel bi bu njëkk mi ngi tuddoon hôtel Méridien Président. Ñu amaloon fa premier sommet aussi, daje bi nga xam ne jullit yi ñi ngi ko doon amal fii ci Sénégal, mu doon loo xam ne yombul woon. Baye Djily Mbaye dox na ci ay jéego yu rafet rafet ba loolu noonu Yàlla def mu daal di sotti. Waaye Baye Djily Mbaye nekk na koo xam ne fàttewul mukk fi nga xam ne fi la jóge woon, muy Louga ak région bi ak li nga xam ne moo wër Louga. Ne boo demee Louga, Baye Djily Mbaye moo tabax lycée Malick Sall bu Louga, def ca lu toll ci 400 millions, moo tabax hôpital régional bu Louga, waaye tamit ba ci gendarmerie bi ak yeneen ak yeneen. Boo demee fee sa ñoom rek, Baye Djily Mbaye def na fa teen boo xam ne mën naa ne ñoom rek bu ñu doon 100%, 90 yëpp mën naa ne jëfandikoo nañ wala jariñoo nañ sa teen boobu noonu ñuy wax teen Djily. Tëli bi nga xam ne moo jëm Kébémer jóge Louga, nee naa la Baye Djily Mbaye moom moo ko fa def. Waaye fàttewul tamit ko daaray Kokki ba nga xam ne fa la jaar jànge woon fa, fàttewu ko benn yoon. Waa Tamba ba ñu amee jafe-jafe, parents d'élèves ak élèves yi génn di ñaxtu ngir ne seen doom yi buñ jàngee ba am entrée en sixième, seenum jàng day yàqu, dootul mën a continuer. Ba mu toqee ci nopp Baye Djily Mbaye, ba mu ko yëgee, mu tabax fa lycée, ñu lycée Tamba, ñu tuddee ko Maam Cheikh Mbaye, mu def ci lu toll ci 600 millions. Baye Djily Mbaye amoon na relation bu rafet ak suñ kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Baye Djily Mbaye nekkoon na xaritu Serigne Abdoul Ahad Mbacke, Serigne Abdoul Khader Mbacke, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Nekkoon na tamit xaritu kii di Père Sagna bi nekkoon fee sa diwaanu Saint-Louis. Baye Djily Mbaye ñaata nit la jàppale ci mbirum xaalis ñoo xam ne xamuñu sax fuñ ko jëme ak luñ koy doye ak luñ ciy def? Ndax Baye Djily Mbaye nee na nit même bu nekkee màndikat, bu la ñaanee nga bañ ngir lan ne da koy jëndee sàngara wala da koy màndee, bis dana xiif ñaan la nga bañ ne doo ko may ne da koy màndee, jàppal ne bu deewee kon yow yaa ko rey. Kon daal tey jàngat bi loolu la woon ci Baye Djily Mbaye, donte kenn mënta xam lépp ci moom ndaxte lim def dafa rëy lool. Waaye lépp loo xam ne bëgg nga ko te nekk ci rek, jàppal ne tàyyeel du la ko may, jàppal ne yaafuus du la ko may, jàppal ne sàggan du la ko may. Danga ciy nekk rek ànd ak doyloo Yàlla ak gëm ko, nekk ci jàpp te woo bàyyi, gëm ne lépp lu nit di am ci àdduna, jàppal ne yow jomb la, ndaxte nit nga rek te Yàlla mi koy maye ñëpp lay may. Yàlla mi maye du jeexal, kon yow bul tàyyeel. Jaajëf sama gaay, ba beneen yoon.
Adduna du da ngay ñëw rek li nga bëgg yëpp nga am ko, wala nga gis Ismaïla mel ne ni rek nga ni Ismaïla daal nii mu mel nii laay mel, tey laay nii mel. Yow fekk xamoo fu Ismaïla jaar ba yegg si fii mu yegg si.